Tout cas am na ci ñoo xamante ni peut-être dañu pare pour yaakaar ni loolu moom mooy solution, muy Procasef, à ce que ñi nga xamante ne ay baykat lañ, ñu mën a daal di def li nga xam moom mooy ay numéro d'identification cadastrale. Est-ce que aussi vous êtes pour ci loolee nga xam ne bëgg nañ ko?
Waaw, man ànd naa ci loolu de. Tey képp kuy bay, mais bala ñu dem ci ut ay identification cadastrale, dafa am lu koy devancer.
Mooy lan?
Xam nga waa ji bi muy wax, ki nekkoon ci ginnaawam mooy Alpha, maire Nguéniène. Xam naa ne xàmmee woo ko. Maire Nguéniène Alpha moo nekkoon ci ginnaaw waa ji doon wax noonu.
Kii.
Te Nguéniène bokk na ci commune yi ëpp coowal suuf ci département bu Mbour. Affaire bi, balaa nga egg ci identification cadastrale, dafa war a jëkki ci identification communale. Dañu war a jàppandalal baykat bi mu dem uti géomètre agréé, mu defal ko plan de masse. Mu jël plan de masse bi ak carte d'identité am, bind conseil municipal bi pour demander délibération. Bu amee délibération, mairie bi moo koy accompagner pour mu am, pour sous-préfet wala préfet approuver délibération bi, mu soog a xam ni moom am na identification communale. Bu noppee, këyit boobu di këyitu délibération bi, signé par le maire, approuvé par le préfet de la localité, moom la ñuy jël pour cadastre xoolaat plan de masse bi que géomètre bi nattaloon. Moom itam moom lay ñëw nattaat, toppaat ko, parce que bul fàtte ni identification cadastrale, ça coûte. Baykat bi mënut a am toolu 4 hectares, bu demee jëli cadastre mu nattal ko pour utal ko këyit pour mu entamer am bàyyi, la mu koy coûter baykat amu ko, xanaa mu jaay toolam. Te loolu baykat du ko def.
Déedéet.
Balaa identification cadastrale, nañ jëkkee xoolal maire yi assisté loolu. Dañoo bëgg a njuuj njaaj baykat yi. Nit ki boo koy yéegloo, doo ko ni tëbal 3 mètres pour jàpp branche bi gën a kawe, da nga ko naan commencé ci date bi. Moom maire bi taxawoon ci ginnaaw waa cadastre yi taxaw, moo war a njëkk entamé pousser baykat yi ci yombalal leen ñu am délibération conseil municipal approuvé par le sous-préfet. Ñu am kayit googu déjà di wane ni seen suuf légal na, lew na leen, ñoom ñoo ko moom, parce que kayit googu doy na. Foofu la Sénégal toll. Xam nga tey Sénégal la ñun dañu tàmm titre foncier bàyyi, titre foncier bàyyi. Ñun duñu ay tubaab te am na fu ñu eggagul. Li ëpp doole, ñi ëpp ci ñi am suuf ci Sénégal amuñu sax bàyyi bay am titre foncier, te seen suuf la. Xam nga ban kayit la ñu am? Délibération la ñu am. Ñi ëpp ci ñi dëkk ci seen ay kër fii ci Sénégal, ñi ëpp laa wax de, ñi am kër dëkk fa, amuñu bàyyi, amuñu titre foncier. Xam nga lu ñu am? Acte administratif. Nit ñi génn leen ci seen xel yi ay bail ak ay titre foncier, pour ñu am procédure ndànk-ndànk bu ñu ko mën a toppee ba keroog ñu koy am, bañ ko def problème. Banque yi nag ñoo gëm loolu nit ñi loolu, pour yow ñu am sa suuf am valeur, pour ñun ñu mën la jox xaalis, pour ñun ñu mën la def nangam ak nangam, noggutu la ni la il faut nga am titre foncier. Ñaata ngay fay ci titre foncier? Pour nga am bail, ñaata ngay fay pour am bail? Ñaata ngay fay pour am bail? Tey man sama kër bu nekk 500 mètres carrés wala 800 mètres carrés, ma dëkk fa 10 ans, dëkk fa ak acte administratif, ma bëgg ko utal bail, ma dem cadastre def dépôt, balaa ñu may envoyé élément yu ma ko nattal, donc xaw ma ñaata temps lay jël. Après ñaata laa ci fay ci xaalis? Bu ma noppee mën naa dund ba dee du ma am titre foncier. Kër googu nan la may mate garantie? Alors que acte administratif dafa valable comme ni bail valable, parce que mairie moo koy defar, gouvernement moo koy signé, parce que sous-préfet fa mu nekk moo fay gouvernement concentré. Décentralisation mooy mairie, mooy gouvernement bu ñu décentralisé. Donc mairie boobu moo lay jox délibération, defal la acte administratif. Tey boo demee ci plan de masse bu ñu def ay lotissement, ñu ni fii génne nañu fii 150 parcelles, dafay valable. Ñu jaay ko ak acte administratif, parce que am na ku ko moom, parce que mairie moo yóbbu lotissement bi conseil municipal, ñu approuvé ko. Ñun dañoo bëgg a dagg ay kër ci suñu commune. Bu ñu noppee ñu yóbbu ko ci gouvernement ba, mooy sous-préfet ba fa nekk. Sous-préfet xool ko, dem xool place ba, ñu contacter ci service urbanisme ba nekk ca localité ba. Service urbanisme xool ak waa cadastre, xam ni fii du fu gouvernement bi réservé woon pour def fa lëf.
Ñu ne kon commune bi mun nga procéder ci def lotissement, mu def lotissement. Khalifa Fall moo fa dëkk, maire dëkk ba sax amul titre foncier ci këram. Mais bu ñu exiger Khalifa Fall mu am titre foncier, acte administratif dafa valable, dafa baax pour dëkkuwaay. Bu fekkee nag am na ay institutions financières yoo xam ne joxuñu ko benn valeur pour mën la ci accompagner ci boo bëggee liggéey, ça n'engage que, mais bu ñu la xeebloo li nga am. Toolu baykat doo tëb tëb ba mu ko ci wàllu identification cadastrale. Yow miy maire yaay procédé ci utal ko këyit boo xamante ni bii délibération boo xam ne lay doon bu valable pour mu téye këyitam boobu, xam ni toolam bii moo ko moom. Avantage bi nekk ci baykat bi mooy bu fekkee am na këyit, xam nga, bu fekkee am na këyit, daf lay dimbali ëllëg bu fa projet bu gouvernement jaaree, ñu ñëw ci sa tool war ko utiliser, parce que utilité publique la, faaw dañ koy jël. Dañu naan ah ay la woon tool bi Khalifa Fall ak moom. Lu koy firndeel ngi ni plan de masse baa ngi ni kat tool bi 3 hectares la woon, ñu xool muy 3 hectares. Ay la yoon Khalifa Fall ak moom am na kat 300 limons. Ah, nañ leen xool kon évaluer limon bu nekk ñaata lañ ko ciy jox ak suuf bi ñu occupé ñaata lañ ko ciy jox. Khalifa, am na ay maire yoo xam ne bi autoroute à péage bi awee ci seen tool ba ñu fay baykat yi ba jox leen seen ndàmpaay, bi ñu construire ba noppi, ndes ndes yi desoon ci tool bi, laataa borom tool bi dafa demaat xam ne lii ci toolam la des, maire yi dëkk ba procédé na dem fa bu def ko ay lotissement ba jaay kër yi bu yàgg. Non, maire yu dëngee ni suñu maire yi man gisuma ko. Moo tax ma ne xale yi gëm projet bi na ngeen takku, parce que élection législative moo nekk suñu kanam, mais yeneen élection yi gën a am solo mooy élection locale yi, parce que dañu war a changer tous les maires.
Waaw, yu bari war nañoo.
Ñëpp la ñu war a changer. Parce que wane nañu seen ay limites. Bàyyi maire yi taal lampe sax mënuñu ko. Taal lampe sax, gis nga li ci Barthélémy Dias def la kas néew. Dem di exiger moom pouvoir am ci ni sëg yi kenn du fi jënd bàmmeel di ko réserver. Courage boobu maire yi néew a ko am. Maire yi néew a ko am ñoo ko man. Xoola benn lampe solaire buy jar 20 000 sax mënuñu ko jënd pour seen commune. Khalifa.
Yu dëgg yu bari kay mënuñu ko.
Mënuñu ko. Fi ñuy xalaate pour jënd ay lampe, jënd lu mat 1000 lampes solaires pour dëkk ba leer, fi ñu koy xalaate jamono jooju ñu ngi xalaat xaalis boobu moom ni ñu ko mën a defee ay facture essence yoo xam ne jënde wuñu ko essence, dañ koy noncé ji. Sàcc rek. Sàcc rek. Benn maire nu mu mën a jëlee lu ma 200 hectares ci suufu commune am jox ko benn agro business te waa commune ba yëguñu benn yoon ni suuf su toll nii jox nañu ko ay étranger. Xoolal Sindia. Am na 600 hectares yu ab espagnol di bay, muy plan REVA bu Macky, bu Ablaye Wade ba. Suufu Sindia la bokk. 400 hectares yu benn italien di bay, Ablaye Wade la. Toolu Babacar Ngom bi ci commune bu Sindia la bokk, suufu Sindia la. Parc Bandia.
Bandia réserve bi.
Réserve Bandia suufu Sindia la bokk. Am na usine bu 70 hectares la ñu jox ay chinois ñu def fa usine carreau ak ay couches. Commune bu Sindia la bokk. Boo génnee Sindia di dem Ngexo Xalifa, yaa au moins am na 10 sociétés usines yu fa nekk.
Bari na fa lool sax.
Am na usine boo xam ne ay kaas lay defar, kaas. Am na usine boo xam ne affaire panneau solaire lay defar. Am na usine ba dugg si Ngexoox ba laal suufu commune Ngexoox, mais lépp ci commune Sindia la bokk.
Lu mu leen jariñ?
Xoolal, commune Sindia mënuñoo tabax benn classe. Te ña fa nekk ñépp mennum Babacar Ngom laa gis mu fay tabax ay salle de classe. Lycée Ten Tubaab amuñu salle de classe. Anta Babacar Ngom mii di fa jaar di dem seen tool ba, moo tool xaw gis ñu gis muy lël ñu ngi ko lycée, mu nit ñi amuñu ay classe. Mu yéene leen commencé entamé tabaxal leen ay classe. Moo tax ba ñu koy inauguré booba maa ngi seen TV, ma gis maire ba ñëw toog, man ko waroo woon a toog fii de, yow waroo woon a toog ci ay salle de classe yu ñu Anta Babacar Ngom may. Ñu tabax ko Tent Baab pour dalloo ko ci suñu lycée bi. War nga fee jomba toog. Imagine li ma la wax lépp ci ay hectares: 600 hectares, 400 hectares, 500 hectares, 70 hectares, sans compter yeneen hectares yu ndaw yi. Réserve bu Bandia ñaata hectares la?
Lu ndaw.
Mais même bu fekkente ni bi c'est contrôlé par l'État, ministère de l'environnement, mais ci commune bi mu nekk aussi xanaa war na am luy yëg ni. Te gis nga boo jógee ci réserve Bandia ba bi ngay dugg Sindia, foofu la fa nekk ci ay tool, li fay nekk ci suuf suñuy jalgati, li fa nekk ci ay nit yu ñuy jaay tool nanguwaat ko jaay ko kaneen. Non, coowal commune yi du jeex. Moo tax gouvernement bi Itam fokk ñu jàppale ko ci indi ay changement ci communes yi, bàyyi fal ay 109, fal ay nit yoo xam dañuy bëgg seen dëkk, dañu bëgg seen localité, dañuy dimbali seen aw askan. Mais Khalifa, li am, da ngay dem ci ab dëkk, commune bu lëmm dañuy am problème corbillard. Si da ngay dem ci commune bu lëmm dañuy am problème ambulance, commune bu lëmm. Tey commune Sindia amul corbillard.
Ak ni mu toll.
Ah, yow de dëkk yi, yow de suñu dëkk yi ñu dëkk moom, woon nañ ko fa dee ci jaar dong lañ lay teg.
Ak ni
ànd ak yow di dox, même bu fekkee 5 kilomètres dañuy dox ba ci sëg ya suul la.
Waaw, looloo fa am de.
Moo fa am de. Amuñu corbillard. Boo jëndee corbillard, boo ñëwee ni dama leen koy may, maire bi da ngay politique, du fi dugg.
Du ci dal.
Da ngay politique, boo commencé def ay mbaax mbaax léegi nga wàññi sama doole.
Si.
Loolu kën moo ko mës a gis.
Doo def man du ma def.
C'est doo def du ma def.
ñoom loolu la Doo def man du ma def.
Doo def du ma def.
Moo xam commune Sindia ak Darou Khoudoss ak ñoom.
Xalifa, boo demee Guéréo, Guéréo ci commune bu Sindia la bokk. Am na benn pàcc ci Guéréo boo xam ne dañ ko privatiser waa Guéréo. Ay étranger ñoo fa di tabax, di tabax, di tabax ba yow ma dëkk ci dëkk ba. Maintenant am na yoon boo xam ne mënatoo faa jaar, dañ la ko tëjal parce que bokkutoo ci. Te maire ba moo def loolu. Noonu la mel Ndaayaan. Noonu la mel Tubaab Jalaaw. Yow suñu maire yi dañoo am njëriñ, ñu bëgg leen a bàyyi noonu ñuy def lu leen neex. C'est dommage.
Voilà, mu ngi noonu, am na solo bu baax a baax. Kon dañuy.